Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, delsiwaat nañ ci ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala ak ci xéewalam. Waaye ñu ngi leen di nuyu yéen suñuy mbokki jullit, te mooy lu ñu lislaam fu nit mën a nekk, di ca jiital suñu mbokki jullit yi di Laayante Biir TV, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala doon leen kàttan, doon leen man-man, doon leen sutura, doon leen xéewal, nangul leen seeni jéego. Delsiwaat nañ ci sunu téere bi di al usulu thalatha, matnu diinil islaam yi. Boroom téere bi di ñu jàngal pas-pas tawxiid bu leer. Te njëriñu tawxiid mooy nit ki mënoo def dara Yàlla nangu ko te fekk amoo tawxiid, amoo pas-pas. Kon ku ne war naa sonne pas-pas bu leer. Fan lañu war a commencé tey mooy al aslu thani. Xam nga boroom téere bi daf la waxoon al usulu thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha, ñetti cosaan yoo xam ni dafa war ci jaam bi mu xam ko. Bu njëkk ba moo nekkoon lan? Maarifatullah, xam Yàlla, xam Yàlla, xam kan mooy Yàlla. Loola jaar nañ ci jéem a farañ fàcce suñ kéemtalaay kàttan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ca barke te nangul ñu ko. Mooy maarifatullah, xam Yàlla, looloo jiitu. Beneen bi mooy al aslu thani, mooy maarifatu diinil islaam, xam yenent bi sallallahu, xam diiney lislaam, xam diiney lislaam. Foofu la ñu war a commencé tey. Al aslu thani maarifatu diinil islaam bil adilla, wa huwa al istislaamu lillahi biltawxid wal inqiyaadu lahu biltaa wal baraatu min alshirki wa ahli, wa huwa thalathatu maratib. Al aslu thani, cosaanu ñaareel bi nga xam ni jullit bi dafa war a góor-góorlu kémtalaay kàttanam, ki bëgg pas-pas bu leer mu xam ko, mooy mu xam lislaam. Lislaam mooy lan? Xam la wax de, xam ba pare xam bu tegu ci ay preuve bil adilla. Parce que nit mën na xam dara, mais xam-xam boobu mu xam tegu ko ci preuve, def ko ci tegtal. Lislaam mayewul dara ci lislaam, ci diine, nga di ko def te xamoo ko. Lislaam nanguwul nga gis nit ñi doon ay jullit nga roy leen doon ab jullit, déedéet, yow doona goo ab jullit. Lislaam mayewul nga gis nit ñi du julli nga leen di roy ci julli gi kese, roy gi kese, déedéet. Lislaam mayewul nga gis nit ñi di jaamu Yàlla nga leen di roy li ñuy def nga di ko def, déedéet. Dafa bëgg li ngay def nga xam ko, teg ko ci ay textes yu leer, bil adilla, ci ay preuve. Loolu lay jàngale. Parce que roy am na fu ñu ko diglee de, mais du roy ci cosaani diine. Seede ni Yàlla amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, loolu kon du ci roy kenn. Parce que mënoo cee roy nit ki ba li mu gëm nga mën koo gëm. Loolu da nga koy xam, jàng ko, fas ko. Naka noonu tamit seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu jaamu Yàlla. Gis nit ki muy julli rek nga ñëw taxaw ci wetam, mu sëgg nga sëgg, mu siggi nga siggi, mu sujjoot nga sujjoot, loolu taxul nga julli. Yaa ngi koy roy de. Imaam bi mën naa nekk ci kanam kàbbar, yow nga taxaw ci ginnaawam di ko roy. Waaye imaam bi am na loo xam ni bu koy wax yow da nga ko war a wax, soo ko waxul sa julli baaxul. Kon am na ci lislaam yu cosaani lislaam yi, lislaam may wu ci roy. Lim ci maye mooy nga xam doo ko def. Lislaam nag buñ ko waxee, mën na boo demee ci Saalih ibn Abdul Aziz Ali Cheikh bi muy sharxa matn usulu salaasa, leeral na fa mu ni al islaam ñaar la: islaamul aam wal islaamul xaas. Lislaam bu matale bu yaatu ak islaam boo xam ne dafa am luñ ko jagleel. Bi mu wax islaamul aam mooy yeneen yi fi mës a jaar yëpp lislaam lañ indi. Te loolu Yàlla wax na ko ci alxuraan ci bërëb yu baree bari: afa gayra diinillaahi tabghuun Wa lahu aslama man fi samawati wal ard tawan wa karhan wa ilayhi turjaun. Qul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaquba wal asbaati wa ma utiya Musa wa Isa wannabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Yeneen yi fi jaaroon yëpp liñ doon woote ci lislaam la, ñoom ñëpp lislaam lañ doon woote. Kon loolu mooy al islaamul aam, ku ñëw rek ci nga doon woote. Yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru wa laqad arsalna nuuxan ila qawmi fa qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru. Islaamul xaas bi nag mooy bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko ci yónni, am loo xam ni nekk na ci te nekkul ci yeneen diine yi, nekkul ci yeneen diine yi. Loola boobaa lislaam bii nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, mooy islaamul xaas. Ci tënk, comme ni ko Salih ibn Abdul Aziz Ali Cheikh waxee ci téereem bii nga xam ni moom la doon sharh matnu usul as-salaasa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam bi mu indi lislaam la boo xam ni comme ni mu ko waxee, nee na walladi nafsi bi yadi laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasraniyun thumma yamuutu walam yumin billadi ursiltu bih illa kaana min ashaabi nnaar. Amul kenn, yonent bi sallallahu dafa giñ, nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom, amul kenn koo xam ni nekk na ci xeet wii, nekk yahud wala nasaraan, fekk après mu génn àdduna te gëmuma li ma indi, gëmu ko, alquran bi ma indi gëmu ko, hadis yi ma indi gëmu ko, lu dul ëllëg day bokk ci waa sawara. Gis nga wax ji mooy génne képp koo xam ni da ngay askanoo ci beneen diine, jàpp ni yaa ngi jaamu Yàlla. Képp ku nekkul ci diine lislaam ab yéeféer nga, soo ci dundee ba dee ci safara nga jëm. Ban safara? Sawara wi Yàlla wax ni uiddat lil kaafiriin, Yàlla prépareel na ko yéeféer yi. Ñan ñooy yéeféer yi? Mooy ñi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na indi lislaam, ñoom ñu ni ñu ngi ci seen beneen diine, seen diine boobu valable na ak ku mënti doon, moo xam ab yahud la, moo xam ab nasaraan la. Société bi ñuy dund tey nag am na ñoo xam ne dañ naan ñun de suñu mbokki jullit sàngam, tudd beneen diine. Loolu amut, loolu amut de, loolu du diine. Yow jullit, ki ngay mbokkool mooy ki nga bokkal diine. Déedéet, lislaam moo lié, moo dox diggante ñaari jullit, dox seen diggante ak mbokkoon ni defar leen ko. Innamal muslimuun, innamal muminuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy ay mbokk. Mais ki gëm beneen diine, yow nga gëm lislaam, nga ne ay mbokk ngeen, lislaam waxu ko fenn, saxalu ko fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani al muslimu jullit, ñu ni waaw, waxul keneen mooy mbokkam de, axul muslimu jullit mooy mbokkam. Kon bu kenn jàpp ni am na beneen diine bu fi nekk bu valable bu dul lislaam. Képp ku nekk ci beneen diine bu dul lislaam, booy boo tuub dugg ci lislaam, boo ko deful rek ab yéeféer nga, boo ci dee sawar nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te dafa ba mu koy wax dafa giñ ci Yàlla subhanahu wa taala. Lislaam nag ak ngëm Yàlla ak ihsaan, lislaam dafa nekk lu yaatu. Lislaam ab naafiq mën na caa nekk, tuddee boppam ab jullit, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala doon waxee naan qulu aslamna, qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Lislaam nag mooy lan? Borom téere bi wax na ko, nee na wa huwa al istislaamu lillahi bi tawxid. Mooy lan? Nga jébbalu ci Yàlla, ci wéetal ko moom dong. Al istislaamu lillahi bi tawxid, boo jébbalu, bu dee ci lislaam nga nekk, fii la Yàlla subhaanahu wa taala digal nga jébbalu fa. Mooy lan? Mooy ci Yàlla.
Wa anibu, Yàlla nee na wa anibu, dellu leen. Fan lañ jëm Yàlla? Ila rabbikum, seen boroom. Buñ delloo ci Yàlla, wa aslimu, ngeen jébbalu lahu ñeel ko. Lislaam digalu ñuy jébbalu ci keneen wala ñuy wéeru ci keneen. Yaqub, yonent Yàlla Yaqub, ba ko dee dikkalee, dafa woo doom yi, laaj leen lu ngeen di jaamu sama ginnaaw. Ñu ne ko sa Yàlla la ñuy jaamu ak sa Yàlla la ñuy jaamu ak Yàlla yonent yi fi jaaroon, say baay. Ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan waxidan. Yemuñ ci de, wa nahnu lahu muslimun, ñun dañ cee jébbalu, ñun dañ cee jébbalu. Yàlla waxaat ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee mukk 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 te fekk jébbalu leen seen bopp Yàlla. Kon ci Yàlla la ñuy jébbalu. Képp ku nekk ci lislaam rek, ci Yàlla la nga war a jébbal sa bopp. Al istislaamu lillahi bit tawxiid, loolu la Yàlla subhanahu wa taala, loolu la boroom téere bi wax, te loolu mooy li nga xam ne dafa fees dell ci alquranul karim. Ak lan? Wal inqiyaadu lahu bittaa, wal inqiyaadu lahu bittaa mooy nga am mat ku mat sëkk sëkk, wommatu gu mat sëkk sëkk ci sa boroom. Lu mu wax nga def, lu mu tere nga bàyyi. Lislaam ñett la làmboo: jébbalu, topp, denc bokkaale. Te moom la wax fii ci téere bi. Jébbalu, boo nee ab jullit nga, ci Yàlla nga war a jébbalu. Kon boo nee jullit nga pare jébbalu ci keneen, kon yow sa jullite des na, wala est-ce que sa jullite sax ma nga fa? Ak jullit moom saa ne man ab jullit laa, ci Yàlla nga war a jébbalu, waroo jébbalu ci keneen. Say mbir yëpp ci loxol Yàlla nga ko def. Ni nga xam ne boo dee dañ naan jébbal nañ ko boroom, noonu nga war a def yow balaa nga ñu lay jébbal sa boroom, nga jébbal sa bopp Yàlla subhanahu wa taala. Ak lan? Wal inqiyaadu bi taa, wal inqiyaadu bi taa, maanaam topp gi ngay topp Yàlla subhanahu wa taala, doo ko topp keneen ku dul moom. Ni nga koy toppee, ni ngay toppee Yàlla, sañoo koo topp keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Topp gu matale, topp goo xam ni amul dayo, amul frontière. Lu la Yàlla digal da nga koy defee nam la ko digale, lu mu la tere nga bàyyee ko nam la ko tere, wala lu la Yàlla digal nga defee ko sa kéemte lay kàttan, lu mu la bàyyi nga tere ko, loola Yàlla dong moo ko yeyoo. Wal inqiyaadu lahu bi taa. Ak lan? Ku doon jullit de. Ak lan? Wal baraatu min ashirki wa ahli. Boo demee ci yenn téere dañ naan la wal xuluusu min ashirk, loola li ko gën a wér mooy wal baraatu min ashirki wa ahli. Mooy lan? Mooy bu dee ab jullit nga, képp ku dul ab jullit dañal ci moom ba set wicc. Képp ku ne ci leneen lu dul diine lislaam, raxasul ci moom ba set wicc. Kooku du sa mbokk. Sa mbokk mooy ab jullit. Wal baraatu min ashirki wa ahli. Jullit ak ku nekk ci beneen diine bu dul lislaam du ñu mbokkoo de. Léeg-léeg nga dégg ko, mais loolu saxut de. Alquran waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Ay caaxaan la rek. Ab yéeféer yéeféer la, ab jullit jullit la. Léeg-léeg nga gis ñu ab yéeféer ñu naan kii de sunu mbokkam nàngam la. Du sunu mbokk. Bu dee ab jullit du sa mbokk, sa mbokkum jullit la. Yow ki ngay bokkal mooy sa mbokkum jullit. Yàlla kooku la wax seen diggante ngeen rafetal ci. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu, rafetal leen bayna axawaykum, seen diggante mbokk yi. Ban mbokk? Mooy mbokkum jullit, diggante jullit ak jullit. Loolu jullit dañ ko war a xam. Lislaam dafa tege ci ñetti martaba pour lislaam am. Lislaam la ak ngëm Yàlla ak rafetal. Wal baraatu min ashirki wa ahli, denc waa bokkaale. Gis nga Ibrahima alayhi salaatu wasalaam noonu la defoon. Dañu leen inni man baraun, dama deñ ba set wicc mimma taabudun, ci li ngeen di jaamu. Li ngeen di jaamu te nekkul lislaam, dama cee deñ ba set wicc.
Inni bara, damaa deñ ba set wicc, mimma taabudun, ci li ngeen jaam. Naka noonu Yàlla nee na laa tattaxidu aduwi wa aduwakum. Yow ki nekkul ab julit, diine bu mënti askanoo sa noon la. Waa sa noon di nga ko def sab soppe, sa noon di nga ko bëgg, sa noon di nga ko wóolu. Yàllaa ko wax de, laa tattaxidu aduwi wa aduwakum. Yàlla nee na wadda alladina kafaru, wadda alladina kafaru, ñi yéefar ak dañoo bëggoon yéen ngeen mel ni ñoom. Kon xam nañ ni ñoom li ñu nekk baaxul, ñu bëgg nit ñi fekk leen ci. Fatakunuuna sawa, wadda alladina kafaru law takfuruuna fatakunuuna sawa. Yàlla nee na falaa tattaxidu minhum awliya xatta yuhaajiru fi sabilillah. Kon jullit bi na xam ne jullit jullitay mbokkam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko bërëb yu baree bari. Léegi nag lislaam mooy ngëm Yàlla ak lislaam ak rafetal. Te martaba bu ne ci lislaam dafa am ay ponk. Lislaam am na ay ponk, ihsaan am na ponk, imaan am na ay ponk moo xamante ni moom lañ koy xamee. Yàlla subhaanahu wa taala nee na afa gayra diinillaahi yabxuun, ndax am na beneen diine bu ñuy sàkk bu dul diine Yàlla? Diine Yàlla mooy lislaam. Inna diina inda Allahi al islaam. Yàlla subhaanahu wa taala nee na fa man yakfur bi taaxuut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Ki weddi lépp lu dul lislaam, weddi na lépp lu dul lislaam ba pare ngoy ci lislaam, Yàlla nee na kooku moo jàpp ci buum gu dëgër gi. Kon ku gëm leneen lu dul lislaam jàppoo ci dara. Te foofu fa man yakfur bi taaxuutu mooy kéeféer, loolu mooy al kufru. Ak taaxut foofu al kufru la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ponki lislaam mooy lan. Ponki lislaam juróom la. Maanaam pour lislaam taxaw, ñu ne lislaam bii de wér na, il faut juróomi ponk am. Benn ba mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjil bayt liman istataa ilayhi sabila. Pour sa lislaam wér nga doon ab jullit, mooy da ngay gëm ni seede ni Yàlla kenn la, amul maas, amul moroom, kenn la, kenn kuñ war a kennal, kenn kuñ war a wéetal, boroom kun fayakun, boroom jamono mooy Yàlla. Ñun nag dañoo ami boroom yi jamono ñu bari. Mbooloo mële nee nañ seen waay mooy boroom jamono, mbooloo mële neen seen waay mooy boroom jamono, mbooloo mële ca koñ ba nee nañ seen waay mooy boroom jamono. Loolu du lislaam. Lislaam mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah, nga gëm ni kenn dong mooy boroom, kenn ku ñu war a kennal mooy Yàlla. Shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah, nga seede ni Muhammad nit ñëpp boo leen dajalee moo leen féete kaw. Ay waxam kenn du ko teg ci benn wax, du wax ba pare nga jël jeneen wax teg ci. Loolu la Yàlla di wax, yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Ragal leen Yàlla, wattaqullah, loolu la Yàlla wax. Yéen ñi gëm, bu leen jiital waxi Yàlla, bu leen jiital waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxi nit, bu leen jël waxi nit di ko jiital ci waxi Yàlla, bu leen jël waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jiital ci waxi keneen. Shahaadati anna Muhammadan Rasulullah ak lan? Ponki lislaam, iqaami salaa, taxawal julli. Man ab julli laa pare du ma julli, léeg-léeg ma julli, léeg-léeg du ma julli, su ma sonnee bañ a julli, su ma sawaree julli, su ma amee jot julli, su ma ñàkkee jot du ma julli, su ma teelee wàcc julli, su ma teelul te wàcc bañ a julli. Loolu ban lislaam la? Loolu du lislaam de.
Yaa boole sa bopp ci jullit ñi, mais lislaam matala goo ko, parce que lislaam juróomi pee la, benn bu ci manqué rek lislaam bi matagul. Julli laa te duma julli, loolu fu mu am? Am xel mu rafet sax nangu ko. Boo demee ci docteur yi da nga leen di fekk ci hôpital yi ñuy faj. Soo demee ma ca sànce ya, maçon ya nga fay fekk. Soo demee ca taliba, chauffeur yi ngay gis ñuy dawal. Yow nga ne ab jullit nga te doo julli tisbaar, doo ko julli ci waxtu, timis doo ko julli ci waxtu, gee noonu, fajar noonu, nga ne ab jullit nga, yaa ngi nax sa bopp de. Yàlla diglewul julli de, ñu taxawal julli la digle, parce que am na ñuy julli ba pare Yàlla di leen mbugal, fa waylun lil musallin. Kon wa iqaami salaa ci ponki lislaam yi la bokk. Ak lan? Wa itaa iz zaka, joxe azaka. Su la Yàlla dénkee as tuut mu dem ba mat nisaab, nga war caa génne jox ko ña ko aajowoo, joxe ko, ci ponki lislaam yi la bokk. Mënoo doon ab jullit ba pare te doo joxe asaka, te mën a joxe asaka, sa lislaam mat a gudde. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee génn àdduna, Abubakar Siddiq dani law manauni xibaalan, ñi daan joxe asaka jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jox asaka pour ñu séddale ko ñi ko yeyoo. Gis nga asaka yi ñu daan joxe, waxuma suñ ma ko joxul de, buum yañ ko daan takke sax suñ ma ko bañee jox dinaa takk ab xare. Yàlla nee na fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum. Yàlla nee na wa waylun lil mushrikin, mbugal neel na yéeféer yi, bokkaalekat yi. Ñooy ñan? Ñi dul joxe azaka, alladina laa yutuuna zakata. Ñàkk joxe azaka nekkul lu tuuti de, ponk la ci lislaam, bu ko kenn xeeb. Ku ko mat leegul rek xamal ne sa lislaam matagul. Ak lan? Wa sawmi ramadan, woor weeru koor. Bu koor gi ñëwee amoo benn ngànt, wooral. Loolu mooy farat. Ab jullit laa pare te duma woor, loola du lislaam de, lislaam gi matagut de. Ak lan? Ak aj, wa xajji baytillahi alxaraam liman istataa ilayhi sabilan. Benn yoon la ci dund gi, benn yoon la farata ci dund gi. Soo ko mënee def ko, bul ni bu ma nekkee ba nekk mag de, déedéet, parce que ak jaamu Yàlla soo ko mënee def ko. Loolu mooy ponki lislaam. Bu ci manqué rek lislaam gi matagul. Bu ci manqué lislaam gi matagul. Yàlla nee na dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Képp kuy wax di woote jëme ci Yàlla, li ngay wax mooy dëgg. Yàlla ko wax de, wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Képp kuy woote di wax safaan, safaanu lan? Safaanu waxal Yàlla, yow yaa ngi ci caaxaan ak koo mën a doon, Yàllaa ko wax. Léegi nag nañ déglu ñuy woote, ñi woote di woote ci Yàlla. Yàlla nee na ñooñu ñooy nekk ci dëgg. Ñi woote di wax leneen, Yàlla nee na ñooñu ci caaxaan lañ nekk. Dalika bi anna Allah huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil wa anna Allah huwa alaliyu alkabir. Wax naa la sànq shahaadata anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo melal ay melokaan yu am solo, juróomi melokaan ci benn aaya. Te nit amul nit ku mel noonu. Yàlla subhanahu wa taala nee na laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Rasulun min anfusikum, yonent bi nit la bu jóge ci yéen, du malaaka, du jinne, du leneen. Min anfusikum aziz alayhi ma anittum. Gis nga bu ngeen defee dara, bu leen digalee dara wala bu ngeen di def dara mu diis ci yéen, loola day metti ci kawam. Looloo taxoon muy wax naan lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaak. Su ma ragalul woon lu diis ci sama askan, dinaa leen digal balaa kenn julli wala balaa kenn jàpp mu socc. Fii ñaata nit lañ fiy gis ay nit ñoo xam ne dañuy woote woo kilifa, ñañ yilif ñu leen di teg ay yu méttee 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 méttee. Ñoom ñu koy def sax xam nañ ñu mën ñu ko, mais dañoo sëñu ta bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko seedal ni ko kii yonent bii Lépp loo xam ne yéen a ngi koy def mu diis seen kaw rek, moom loolu da koy diis. Azizun alayhi ma anittum. Yi war nañ koo tëkkalee keneen. Xarisun alaykum, ku xir ci yéen la. Ñaata ngay dem soxla kilifa, dem ba ci moom, ñun la kilifa gi daa fat, mënoo coo jot. Léeg-léeg nga bëgg a jot ci moom, ay coono yu méttee métti ngay def pour jot ci moom. Léeg-léeg nga def ci coono yi ba àgg doo ci jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag fekk nañ ko sax ci ron garab muy nelaw. Jigéen ñi dañ koy gis, góor ñi dañ koy gis, danga koy fekk ci mbooloo, ku am soxla mu ñëw ak yow, mu nekk ak yow. Xarisun aleykum, ku xir ci yéen la. Waaye nag ñi ko gëm, bil muminin, ci ñi ko gëm, xirul ci yéeféer yi de, naan yéeféer yi ay nit lañ, nañ laamisoo, nañ def dialogue, nañ def nangam, déedéet. Xarisun aleykum bil muminin. Raufun, ku am ñeewant la, ku am yërmande la, rahim, raufun rahim, ku am ñeewant la, ku am yërmande la. Xam nga ni ku am ñeewant du la laaj sa alal, naan la li nga liggéey jox ma ko, sa doole jox ma ko, sa ñaq jox ma ko. Loolu ku am yërmande ci yow du ko def. Yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta woo kenn pour mu indil ko lu muy def ci poosam. Moom kay buy woote danaan def leen ci diine ji, def leen ci lislaam ji, def leen ci xare bi, ñëpp bokk ci yam, ay jullit ñi jariñoo ko. Mais da ngay ñëw jox ma, ma def ci sama poos, toog ci ëppale la. Loolu ku am yërmaane, ku am ñeewante du ko def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kii moom lañu war a seede ni yonent dootul ñëw ginnaaw. Kii lañu war a jiital ci lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla. Keneen ku dul moom nit nga comme nit ñi rek. Amoo maqaama yonent, amoo maqaama saxaaba, waxuma la ak maqaamu Yàlla. Kon loolu mooy ponk lislaam yi. Buniyal islaamu ala xamsin, shahaadati an laa ilaha illallah, ba mu jeex. Kon sunu dars tey foofu lañ koy taxawal. Liñ ci doon jàngale mooy lislaam, lislaam li mu nangu, lislaam ay ponkam, ban lislaam mooy bi mat, ban lislaam mooy bi nga xamante ni matul. Kon nag képp kuy mbubboo ni ab jullit nga, nattal sa bopp. Yonent bi moo ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam, nattal sa bopp, neel man jullite gi may woote woo, naa xool ponki lislaam yi juróom ba xam matal naa ko wala mataluma ko. Su fekkee matal naa ko, ma ne ah, kon dinaa dal xel ni man ab jullit laa. Su ma dee kat ab jullit lañ may jàppe, ñi may jël si ab jullit lañ may jàppe. Waaye nag su fekkee dama cee manqué le benn te man koo matal, xam ne jullit gi matagul de. Yaa ko wax ci sa làmmiñ, mais reconnaître uñ ko, nanguguñ ko. Te bëri na, bëri na de. Yàlla moo wax ci alquran ni wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw di fëgg seen dënn, ñun ay jullit lañ, ñun ay jullit piir lañ, ñun ñu gëm Yàlla lañ. Yàlla nee na gëmuñ dara. Wa ma hum bi muminin. Loolu kan ak kan la? Maag yow baa bokkuñ ci. Loolu nag pour ñu moytu ko mooy lan? Nu ñuy def mooy dañuy xam lan mooy lislaam, lan mooy lu dul lislaam. Lii lislaam ñu ne ci, lu dul lislaam ñu sànni ko fële. Ku bokkul ci lislaam duñ xaritoog yow, duñ jàppanteeg yow, duñ bëgganteeg yow, duñ soppanteeg yow, duñ mbokkonteeg yow, ndax newoo ci lislaam, sunu noon nga. Yàllaa ko wax. Dañuy bañ denc yow ba set wicc. Ibrahim ab yonant la te daa denc baayam ba set wicc. Lu tax? Bokkuñ diine. Ibrahima daa nekk ci lislaam, kee nekk ci kéeféer. Ku newul ci lislaam ci kéeféer nga nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: laa yasmau bi yahudiyun aw nasraniyun walam yumin billadi jitu bi illa kaana min ahli nnaar, aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.